Ci diwaanu Ndakaaru niki démb, jongante bi ni mel mu yóbbee équipe nationale bu Sénégal ci tableau bi nga xam ne daal leer na nañ, moo di ci tiro bi la ñu yegg, ginnaaw benn bal boo xam ne Sénégal jot na ko amal, mu égaliser ak benn bal ba nga xam ne amoon na ci diwaanu Caire. Waaye bi ñu yegg ci tiro bi di noonu la Sénégal wane boppam ci li nga xamante ni moo jot am ci wàll wi. Loolu nag mu yóbbiwaat ki nga xam ne di équipe nationale bu Sénégal amal seen qualification fa nga xamante ni moo di ca Qatar, Coupe du monde bi ni mel. Président Macky Sall ni ki démb génn ba fa nga xamante ni daanaka moo di buntu palais ngir saafonteeg ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal, dellu si waat ci li nga xamante ni moo ñëwal taxaw nag. Waaye tam jàpp ne askanu Sénégal daal fi mu toll nii ak seen ay gaynde, jàpp na ne ñoo miir fi nga xamante ni moo di ci diwaanu l'Afrique. Noonu la ko duppee ci li nga xamante ni moo di Le Soleil yéenekaay. Ci loolee tamit mu wëy ci li nga xam ne moo di Vox Populi, moom tam ci xëtam gu njëkk am beneen taxawin boo xam ne jot na ko indi ginnaaw la nga xam ne daanaka lu yees la ci mbir mi. Moom ci la amal tamit beneen taxawin, jàpp ne l'équipe nationale bu Sénégal fi mu toll nii ci Afrique, ginnaaw bi ñu wane seen bopp ci lu ñëwal taxawin ba nga xamante ni moo am ci diwaanu Cameroun, noonu itam lañ ko fësale file ci diwaanu Ndakaaru. Qualification bi ni mel jot nañ ko enchaîné fa nga xamante ni moo di Coupe du monde. Aliou Cissé ak ñooñom daal ni ki démb wane nañ seen bopp. Boulaye Dia moom tamit bokk ci ñi nga xam ne daanaka dugg nañ ci taarix équipe nationale bu Sénégal, waaye rawatina lu jëm ci wàllum football, ndax Aliou Cissé ak ñooñom daal jàpp nañ ne fu mu toll ni daanaka lépp loo xamante ni war na ci wàllum taxawin bu ñu war a mën a def daal, lépp lañ ko war a mën a wéyal ngir am ci la nga xamante ni daanaka moo gën a mucc ayib ci wàll wi. Bis bi Le Jour moom tam jàpp ne bis bu yees la ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum football, ba tax na mu ni les Lions du Sénégal ni ki démb daal jot nañ amal li nga xam ne mooy taxawalin bu yees, ba tax na émir au Qatar noonu lañ ko fas yéene duppee, ndax pharaon yi daal démb dañ leen wane suñu bopp fi nga xam ne mooy diwaanu Ndakaaru, stade Abdoulaye Wade. Ni ki démb daal laser yi jolli na, ba tax na ñu ci bare bari wane seen ak bopp. Sadio Mané ak seen ay ñoñ def seen kuñ kattan ba qualifié. Ñi nga xamante ni bokkee nañ ci wàllu Aliou Cissé jàpp na dinañ dem fa nga xamante ni moo di foofee ci diwaanu Qatar ak ambition boo xam ne daal gu mat sëkk lay doon. Su ko defee lépp loo xam ne moo jëm ci wàllum biree daal ñu def ko ci ne mu gënee. Waaye Mohamed Salah moom dina sombre lool ca nga xam ne néeg ba muy toog la ngir seetaan fa lu jëm ci wàllum Coupe du monde bi ni mel, ndax mu mel daal fu mu toll daanaka bari na loolu jëm ci wàllum qualification xam ne jot na am. Juróom yi nga xam ne ñoo nekkee ci diwaanu Afrique xam nañ leen ba noppi. Bis bi Le Jour dellu si waat na ci lim Sénégal, lim Cameroun, Ghana, Tunisie ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Maroc. Tribune côté Enquête quotidien moom jàpp ne l'enquête bi ni mel daal fa mu ko wékk ci benn wet mooy lu ñëw ëllëg bi nga xamante ni ñu bare bari ci Sénégal yi ñu ngi koy xaarandi Qatar, ñu ngi nii yegg si nañ. Noonu la ko duppee ci xëtam gu njëkk ne askanu Sénégal dinañ am li nga xamante daanaka moo di ab seetlu ak seen équipe nationale daal ba nga xam ne dina wàcc foofee. Nee na daal ni ki démb au bout du suspense ci la gaynde wane seen bopp. Sénégal mi nga xam ne daanaka dafa dellu si waat ci kaw ngir rek wane ne bu baax a baax moom daal mu ëpp doole réew bi nga xamante ni moo di Égypte. Waaye tamit lu mbir mi di métti métti ak lu muy sori sori, dinañ ko xëcc ngir indi ko mu nekk ab satisfaction boo xamante ni dinañ ko bokk ak ñi nga xam ñoo nekk ay Sénégalais. Bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu yi nga xam ne jot na ko joxe ci ñenn ci askan bi, mu Enquête quotidien dellu si waat na ci ne une grande équipe daal moo juddu ni ki démb, waaye tam espoir boo xam ne mën na sëkk ba yegg ci lool. Waaye nag fédération égyptienne bi nga xam ne moo saytu lépp lu jëm ci wàllum football moom tam jot na annoncé ab plainte boo xamante ni contre Sénégal lay doon, bokk ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum racisme. Tribune quotidien moom abbo ci biir tribune mi jàpp ne daal fu mu toll ni mbir mi yegg na Qatar, ñoo ngi nii dinañu participer ci li nga xam ne moo di Coupe du monde ba ñu amal ñoom tamit. Waaye nag dellu si waat ci kàddu yi nga xam ne bari na la tuute, ñenn ñi nga xam ne nekkoon nañ ci boobu la jongante jot ko yëkkati. Aliou Cissé bokk na ci ak ambition bi nga xamante ni jot na ko affiché ci li nga xam ne moo jeewal Qatar 2022 ba ñuy amal. Waaye nag bokk na ci blessé yi nga xam ne tam jot na am, ñu jàpp ne kenn ci doomu aadama daal ñàkk na bakkanam ci lu ñeewal jubilé bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal ni ki démb. Ñett ñoo xam ne tam jot nañ ci am li nga xam ne moo di ay blessé ginnaaw ab collision boo xam ne jot naa juddu ci diggante ab Jakarta ak li nga xam ne moo di benn scooter. Loolu itam bokk ci ab minicar fa nga xam ne moo nekkee ci diwaanu Thiès. Ñu ci bare bari jàpp ne satisfaction bi ni mel daal yóbbee na askan bi tam ci li nga xamante ni moo di ab jéye boo xam ne jot naa juddu ci wàllu bi ni mel. Sud Quotidien moom jàpp ne ba ndégi ni ab enchaînement la boo xamante ni moom la Sénégal dala àbb ngir rek dem fa nga xam ne moo di ci diwaanu Qatar. Fu mu toll ni invité nañ suñu bopp ci xew mi, bëgg bëree bañ bëree, neex ñëw naqari ñëw, noonu daal la ko duppee ginnaaw boo xamante ni wane nañ suñu bopp. Moom Boulaye Dia ak seen ay ñooñ daal tey nañoo wane seen bopp ci li nga xam ne moo di boobu la jogante ngir rek Sénégal mën a am espoir qualifié fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Qatar. Aliou Cissé delluwaat ci xam ne bu baax a baax ka ne ci terrain bi daal la nga xamante ni moo waroon ndaw ñi def nañ ko, waaye nag supporter Sénégal itam kenn demul ñu des, ndax mbir mi daal jaabaa joole la indi woon ni ki démb, mel ni sara xolle foo laal rek muy yëngu ci biir stade bi. Loolu yóbbee na ñi nga xamante ni daanaka ñoo di 11 type ba nekkoon tamit ci kaw gazon bi ñi wane seen bopp ci ne mu gënee. Waaye nag gën caa fës ka nga xamante ni moom moo nekk Sadio Mané. Le Quotidien yéen kaay moom tam abbu ak doom baayam ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum qualification bi ñu amal, ndax jàpp na ne daal lépp loo xamante ni waroon na fu mu toll ni gaañi def nañ ko. Nee na les Lions sans ticket ñoom daal dinañu qualifié ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu. Kon dafa mel ni validé nañ également li nga xam ne moo nekk seen ticket ci lu jëm ci wàllum Coupe du monde ba ñu amal ci diwaanu Qatar. Tiiru Sadio Mané ba mujj ba daal moo yóbbu Sénégal mu mën a ab roppalaan dem fa nga xamante ni moo nekkee ci diwaanu Qatar. Edouard Mendy, gardien de but du wala gardien du temple, noonu la ko duppee, ndax démb bal ba nga xam ne stoppé na ko tamit bokk na ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum qualification yi nga xam ne jot nañ ko am. Ci geneen a wet nag ay ñooñu Sénégal ñoom tamit di Carlos Queiroz mi seen njiit jàpp ne daal match yi nga xamante ni jot nañ ko am, Aliou Cissé a été meilleur, maanaam Aliou Cissé daal moo ko mën, moo ko jiitu woon.
Tamit ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum xalaat ak ci wàllum nasaka nocci ku daal nocc bi nga xam ne jot nañ koo nas daal mu indiwaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di équipe nationale bu Sénégal amal seen qualification foofee ca diwaanu Qatar. Walf Quotidien moom des ci wàll wi, indiwaat moom tamit beneen titre boo xamante ni doy na waar ba yegg ci lool, ndax la nga xamante ni moo di performance bu Gaynde Njaay war a amal. Jàpp ne fu mu toll nii légende baat bi ni mel mën nañ koo yëkkati, waaye nag dina continuer ci li nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal. La koy waral mooy taxawaay bi nga xamante ni jot nañ ko am ci wàllu yaatoo yaatu. Ci la jàpp ne Sénégal ak Égypte dina nekk loo xam ne daal lu ñuy tëgg lay doon, ndaxte ñetti jogante yu toppalante diwaanu l'Afrique bu dee am na fi tamit bariwul lool. Ba tax na Aliou Cissé dara jàpp ne sélection bi ni mel dina nekk loo xam ne daal daanaka dinañ ko gën a armé, gën ko may saafara, gën ko may doole, ba bu ko defee fa nga xamante ni moo nekk foofu ci diwaanu Qatar ñu mën ci bokk ci ne mu gënee. Waaye nag moom ci jëm boppam di Aliou Cissé tamit dugg na ci lu jëm ci wàllum taarix, ci histoire football, ndax la ko waral mooy gagné Coupe d'Afrique des Nations, gagné waat, waaye tamit daal yóbbuwaat Sénégal deuxième fois consécutive Coupe du monde. Loolu bokk na ci càmbar bi nga xam ne jot na ko indi. Kalidou Koulibaly moom jàpp ne fu mu toll daal parcours bu mag a mag moom la ñuy séentu fa nga xam ne moo di ci diwaanu Qatar. Ismaïla Sarr moom ni ki démb nee na moom daal mënu la jubilé, la ko yóbbee nag mooy raté yi nga xam ne jot na ko am, waaye li ni mel lépp jot na ko fay ca fin ba, ginnaaw bi nga xam ne yegg nañ ci lu jëm ci wàllum tiro bi. Ki nga xam ne moom tam mooy L'Observateur quotidien, moom tam taxaw na ci génn ak wet ci lu yaatoo yaatu la nga xam ne moo ñeel wàllum qualification. Vaut mieux Qatar que jamais, maanaam vaut mieux tard que jamais. Noonu tamit la abbé baatu Qatar bi ni mel. Nee na mbir mi sori woon na lool, waaye gaa ñi mujj nañ ko ñoqati ne ko ñàkk fa nga xam ne daal fa la waroon tegee. Diwaanu Diamniadio la amee woon, moo raas tamit fi nga xam ne moo di Sénégal yëpp, rawatina diwaanu Ndakaaru, ku ci nekk jot a génn ngir wane sa bopp. Ba tax na moom mi nga xam ne moo di L'Observateur quotidien yëkkati ay kàddum jox ko kenn koo xam ne daanaka nekkoon na ancien capitaine, mu di Boubacar Sarr, mi nga xam ne daanaka moom tam yëkkati na ci lu yaatu yaatu, jàpp ne espoir bi ni mel jot naa juddu ginnaaw bi ñu amee li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique, waaye gili yoon gën naa wéyandi, ndax fa nga xamante ni moo di diwaanu mondial daal fa lañ ko war a amalee, te Sénégal dina wane boppam ci ne mu gënee. Mendy, Koulibaly, Mané, kenn ku ci nekk daal jàpp na ne nit ñu fantastique lañ ci li nga xam moo di jogante bi ñu amal ni ki démb. Aliou Cissé ni ki démb tam waxtaan lu yaatu yaatu ak ñi nga xamante ñoo nekk ndaw Sénégal, ndax lu ñëwal seen jogante bi nga xam ne jot nañ ko amal. Kii wàcc ci wàll wi di Stade quotidien, moom ci stade ba ni mel tam jot na faa desandi, ndax ci biir couloir yi ñoom Gaynde Njaay fa lañ amalee seen taxaw boo xam ne daal séntu bi yaatu na lool. Wane nañ, jubilé nañ, waaye tam war nañ contentement ñi nga xam ñoo askanu Sénégal. Gaa ñi dem nañu ba jeex. Loolu moo yóbbee équipe nationale bu Sénégal amal li nga xamante ni daanaka moo di taxawaay bu mag. Waaye nag cerise sur le gâteau noonu la ko duppee, ndax taxawaay bi nga xamante ni daanaka daal mucc ayib noonu la ko mën a nëbëy. Tamit daal di ñëwoon wàllum qualification nga xam ne Stade quotidien jàpp ne du Sénégal kese moom moo des ci wàllu, ndax Cameroun tamit daal ni ki démb dafa daal crucifié ki nga xamante ni daal moo di Algérie ci anam boo xam ne doy na waar ba yegg ci lool, ndax 120e minute ci la amal but bi. Loolu moo ko may mu qualifié ca Qatar. Maroc moom jàpp ki nga xam ne moo di Congo, wulli ko wulli wulli ba mu noy nepp, ndax 4 bal ak 1 lu ko dóor. Loolu itam daal laa yóbbee ki nga xam ne moo di Mali moom tam ak tembo ba nga xam ne jot na ko am, moo ko yóbbee moom tamit du toog mu toog ci li nga xam ne moo di bile qualification, ndax match ci jongante ba nga xamante ni jotoon na ko amal. Lépp loo xam ne daal jot na ci tund Stade quotidien dellu si wàcc ne Cameroun daal fu mu toll nii jot naa amal boppam ak Sénégal, ñu toll ci juróom ci ay africains yoo xam ne dinañ dem fa nga xam ne moo di ci diwaanu Qatar. Sunu lamb yéenikaay mi tëj rap wàll wi ibbi na yeneen i buntu, waaye gars yi bi ñu yegsee lañ fa jëlee ci ay koppar moo métti ba yegg ci lool, moo di ki nga xam ne moo di Eumeu Sène ak ki nga xam ne moo di Bombardier. Ni ki démb daal la CNG doon ànduwaat ci lu jëm ci wàllum koppar yi nga xam ne lañ leen dagg. Takku na nag ba yegg ci lool. Bu dee Eumeu Sène la doolu daanaka ci 3 millions yu tekk, maanaam 400 000 francs CFA, loolu lañ ko dagg ci lu jëm ci wàllum reliquat, ndax jàpp ne temps ba nga xam ne jot na koo jël ci lu wàllum préparation mystique ak yeneen ak yeneen. Bu dee B52 la moom, 1 million boo xam ne teg na 200 000, moom tam moom lañ ko dagg. Mu di ay koppar yoo xam ne daal takku na lool. Comme lu mel ni CNG gën naa duufalati lu jëm ci ay wàllu poosam ginnaaw bu gaañu rénkume ba ne ràcc. Amet li ma gënoon fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëyee.
Jërëjëf Babacar, maa ngi la ci jaajëfal, di la sargal yow tamit, di la wax félicitation ci ndam lu rëy li nga xamante ni démb am nañ ko, qualifié fële ci Coupe du monde. Maa ngi lay bàyyi rek nga ñëw rejoindre plateau bi, ñu daal di xool ñaari ponk rinkum yi tey lu muy joxe ma ci.